La ban ak ban ak ban?
Indi naa ko ñetti question. Indi naa ko benn ci wàllu Firawna boobu, indi naa ko ñaar ci wàllu nit ki
Doo ko wax ci wàllu Firawna bi.
Indi naa ko ñaar ci Firawna, ci nit ki seeg soxnaam ba muy gis règle. Alxuraan da koo njëkk a dafa njëkk a daf ñoo xamal ni loolu sobe la, wax ko bu yàgg, wax ñu danger yu ci nekk avant science di ko découvrir. Wax naa la ci ñaari géej yi nga xam ne dañuy laale, du ñu laale. Géej bi soo weex xat xorom, beneen bi amul daray xorom. Alxuraan da koo révélé 1400 ans avant. Ba science ñëwee daal di koy dëkk, daal di koy dëggal. Léegi looy wax ci loolu?
Waaw, ci wàllu géej gi ba xam duñu laalante.
Waaw.
Loolu am na.
Loolu am na, ok.
Waaw, maanaam géej gi du laalante, maanaam géej yoo xam ne seen ndox yi duñ jaxasoo, loolu am na.
Ok.
Léegi
Loolu alxuraan xam nga kañ la ko wax?
Waaw.
Xam nga kañ la ko alxuraan wax? Ah, 1400 ans avant.
Avant jamono jii.
Avant science di génn, avant ñuy mën am matériel di détecter loolu ba xam dëgg la wala dëgg.
Waaw, 1200 ans, mille, waaw.
1400 ans avant.
1200.
1400 ans avant wala 1200.
Science, non, waaw, science loolu mi ngi nekk 18e, 17e siècle, 19e.
Ok.
Te boobu léegi mi ngi def 1300 ans.
Ok, léegi loolu loo ci wax yow?
Lu ma wax ci loolu comme nan?
En même temps, Cheikh bi, en même temps si aay boobu noonu tey di wax ne ñaari géej yi nga xam ne si ni tey bii dafa saf xorom, beneen bi safa xorom. En même temps Yàlla dafay wax si aay boobu noonu tey, maanaam loolu moom lu ñuy prouver la si science. Moom mooy ne tey suuf si Yàlla daf ko def nu nga xam ne si ni tey dañ fiy mën a dëkk ñun nit ñi. Beneen bi mooy mu def fi ay dex, te dex yooyu noonu. Demal, bismillah, continuer.
Yow loolu loo ci wax? Alxuraan ba mu koy wax 1200 ans la avant, te gis nañ ko. Dëgg loolu dëgg?
Benn bu njëkk, ah, bu njëkk benn faaw ñu xam mbooru waa Misra ba noppi, maanaam mbooru Égypte ci wàllu momification bi nga nekkoon.
Salaamaaleykum.
Dama ci amoon ay laaj yoo xam ni xëy na dinaa ci dikk, mais damay dikk fi nga toll nii rek. Benn waa Misra, su ma juumul xam ngeen leen les Phéniciens, su ma juumul arab yi dañ leen di woowee ci tur boobu, ñu leen tuddee les Libanais. Ñooñu dañoo fooroon ci wàllum gëti, maanaam dem géej. Ñoom ñoo jàngal grec yi ay bateau, ñoom ñoo leen jàngal naviguer.
Non, Est-ce que doo ñëw ci question bi? Est-ce que doo ñëw ci question bi balaa Ñëwal gaaw quoi.
Falaa ñëw ni, falaa ñëw ni, falaa ñëw ni.
Léegi yow da nga ne gëmoo alxuraan, ok, parce que da nga gëm ne alxuraan lu muy wax amul.
Kon dama bàyyi ma yeggali fee, ah voilà.
Non, xaaral, non, day gën a sori, day gën a léegi dama bëgg, man soxlawuma histoire Égypte, loolu gë soxlawuma ko. Yow da ngaa ne alxuraan Xaaral, xaaral.
Non, waxuma la loolu de, c'est que soo ma dégluwul doo xam li ma bëgg wax quoi, mais garaaw.
Da nga ne gëmoo alxuraan.
Am problème, dikkal.
Ok, da nga ne alxuraan da ngaa gëm ni jógewul ci Yàlla, da nga gëm ni benn waay rek moo toog
Salaamaaleykum.
Alxuraan jógewul ci Yàlla.
nee ñu Moussa, da nga gëm ni benn waay rek
Alxuraan ci nit la jóge.
Moussa Moussa doo tëj sa micro ngir Yàlla nag.
Loolu nga gëm.
Mais bu fekkee dafa am kenn kuy wax, boo ñëwee da ngay tëj sa micro
Alxuraan jógewul ci Yàlla, ci nit la jóge de.
Ok, léegi dama la indil dama la indil man dama la indil alxuraan.
après ba pare nga
Yow yaa saxal ni ok, loolu am na ñaari géej yoo xam ne bii daa saf xorom, bii saful, duñu laal. Yaa ko gëm, yow yaa ne dëgg la. Ma ne la alxuraan wax na ko 1200 ans avant.
Ah, léegi moom laa lay leeral nii, ah.
Ok, indi ba benn texte ci sa maam comité ku mus a wax loolu.
Ok, moom laa lay leeral nii, mais da nga maa bàyyiwul ma dem quoi, moo tax mënoo naan li ma bëgg a wax.
Ah, dama nga ñëw si réponse bi direct quoi.
Voilà. Li ma lay wax mooy maanaam faaw ñu njëkk a xam ni l'islam bi Mohammed indil ko arab yi, te mu nekk ngir arab yi rek ñi làkk arab. Loolu laata muy ñëw, lu mu néew néew dox na ci diggante moom ak Misra 4000 ans, lu mu néew néew.
Non, defal ndànk sa waay, waxuma la loolu.
Ah non, baa ma dikk, soo ma bàyyiwul ma leeral doo.
Ñëwal sama question sa waay, déedéet.
Non, mais mais da ngeen di débattre neexul de.
Da nga ne non, xaaral rek. Non. Non, débat kay nii la, débat dañ la laaj question, da ngay tontu ci question bi.
Waaw, mais soo ma laajee bàyyi ma tontu.
Non, man man wax naa, man indi naa benn introduction ci Égypte antique bi, kémitisme fan la jógee ba pare.
Dama lay tontu.
Dama ne la yow yaa ne gëmoo l'islam.
Man loolu fekk ma ko de.
Ma ne la L'islam, yéen li ngeen gëm mooy lu science, li ngeen di gis science daal di koy découvrir, lu meññal lool gëm ngeen ko. Ma indi la lu science découvre loo xam ni alquran ba mu koy wax 1200 ans la avant.
Mais loolu papyrus yi wax na ko. Soo demee ci papyrus yu égyptien yi, dan lay wax naan waaw, moom laa lay wax. Non, papyrus nekkul du question de texte wala xamoo papier li papyrus.
Lan la lu mu doon?
Loolu ay livre gardé la. Soo demee
Question de texte la kay. Papyrus, c'est des écrits. Déglu ma sëñ bi.
Non, baal mën nga wax, xam naa. Non, sëñ bi, déglu.
Da nga fekk ay intellectuel comme yow.
Man maay wax.
Non.
Non, mais non, Non, diw ma loolu.
attends, attends, attends.
Waaw, mais déglu ma.
Papyrus, non, écoute, écoute.
Ibadu Rahman. Waaw, mais waaw, waxal sa waa ji mu déglu ma boog ma yeggali.
Ok, léegi defal naa ko, léegi defal naa ko. Léegi problème bi
Gars yi mi ngi commencé métti de.
Léegi yow Léegi Ismaïla mee ko.
Mais déglu leen.
Léegi papyrus nga wax, papyrus. Léegi indi ñu texte bi.
Papyrus Ak maanaam ay feuilles archéologique la, maanaam loo xam ni ak àdduna bi yëpp moo ko moom, képp kuy mbindeef yaa ko moom.
Salaamaaleykum.
Nekkul dañ koy joxe nii, nekkul dañ ciy am accès. Ay publication la, ay livres yoo xam ni soo demee Londres di nga ko fa fekk, ñu garder ko ci ay musée. Wàllum ba xam géej gi nañ jaxasoo wala du jaxasoo, bind nañ ko. Waaw, mais Ismaïla, Ismaïla, xaaral ma dem.
Quand même.
Ismaïla, Ismaïla,
Respecté wu.
Moom laa doon leeral sànq, mais nangoo ma ko may quoi.
Léegi liiral texte bi, liiral texte bi, texte papyrus bi.
Ok, moom laa doon leeral sànq, mais mënu ma ko man la. Égyptiens yi dañoo xamoon géej. Les Phéniciens, ñu tuddee leen les Phéniciens, ñu leen di wax les Libanais. Ñoom dañoo foroon ci wàllu navigation.
Sa waay.
Ñoom ñoo doon naviguer ba gis ñaari géej yi nga xam ni.
Papyrus bi lan la wax ci ñaari géej yooyu comme ni ko Alxuraan waxee? Loolu laa soxla.
Ok, ñoom bi ñu naviguer Bi ñu naviguer, dañu ni gis nañ ñaari géej yoo xam ni du ñu jaxasonte, du ñu laalante.
Waxal rek, waxal.
Mais loolu bind nañ ko 4000 ans laata l'islam di ñëw.
Sa waay, indi ma texte référence papyrus fan la waxee loolu comme ni ko Alxuraan waxee ne ñaari géej yoo xam du ñu laale. Indil ma référence bi, tuddal, liiral ma ko ma dégg. Wax ma fan référence bi, delloo ma référence.
Ok, léegi yow da ngaa bëgg man ma dem ba Londres génne la papyrus bi, feuille archéologique yi.
Ni nga def ba xam ko war nga ko wax ni war nañu ma fii la nekk.
Projeté sama écran. Wala loolu mënul nekk.
Yow ni nga def ba xam ko kay.
Seeni kii ay
War nañu
Loolu mënul nekk.
Londres rek.
Ay alxuraan sàngam.
Yéen seen référence.
Mais sëñ bi bu ja bàyyi
Non, dama laa laaj ba xam loolu nga bëgg wala bëggoo loolu.
Yéen seen référence, ku demul Londres rek mënu ko am quoi.
Da ngay voyager de.
Non, déedéet, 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 non, attends, attends.
Instant bii
Wala naanoo li ma bëgg a wax.
Nit ku ñuul, instant maa ngi Londres, wax ma fan la nekk si Londres.
Wala comprendre. Musée de Londres.
Man maa ngi Londres, wax ma fan la.
Capitale Londres ci boppam, musée de Londres.
Man maa ngi capitale Londres instant bii may waxee yow, maa ngi capitale
Ah, mais demal ci musée de Londres, am na musée bu tudd musée de Londres.
Waaye ñun léegi xam nga yow Waa déglul, am Oustaz Alpha fii mu toog la toog, fii mu toog la toog, jox la ay preuve yu leer nañ ci Alquran, wax la aaya bi fu mu nekk tey.
ci Londres soo ko demee di ko fekk. Ok. Jox ma aaya bi, aaya fan la nekk?
Wax la
Jox ma aaya fi mu ne. Jox ma aaya bi, ban aaya la?
Muy suratul Furqaan.
Non, mu ngi si suratul Non, suratul Naml la nekk, suratul Naml.
Suratul Furqaan.
Nam nam.
Demal suratul Naml aaya 27.
Demal foofu.
Non, aaya 61, aaya 61, boo demee si
Dinañ jubóo. Ndànk rek, ndànk, yéen a ngi jum de, ndànk rek, ndànk rek.
Waaye defal ndànk, boo defee ndànk, defal ndànk rek. Ñun li ñuy wax suñ bopp la nekk. Suratul Naml tey man nga bañ a jàpp li nga xam ne ni tey moom mooy.
Ndànk rek, ndànk rek.
Boo demee si suratul Rahman di nga fa fekk ba tey.
Marajal bahrayni.
Yaltaqiyaan.
Aaya 19 mooy.
Baynahuma barzakhun laa yabghi. Waay yow saay quand même. Man Ndar laa dëkk de, sëñ bi. Xoola, man Ndar laa dëkk. Embouchure bi gis naa ko. Man Ndar laa dëkk, maa ngi nii Ndar.
Tonton Ismaël, defal ndànk. Xam nga nit ku ñuul, yow da nga ne ñun il faut ñu dem ba Londres, si musée Londres.
Donc am
Ñuy wax ak yow nii, dañ lay jox ay preuve leer nañ, ñi jox la dellu, waaye nga dellu sa bopp, demal ci alxuraan di nga ko gis.
Lay diine kémitisme, diine caaxaan la quoi.
Salaamaaleykum.
Alpha, da ngay juuma.
Salaamaaleykum.
Alpha laa dégg ñuy wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi su ngeen ma dégloo ma leeral ngir ngeen mën maa nand. Mais yéen seen jafe-jafe mooy da ngeen may laaj, may tontu, ngeen dag ma, ngeen maanaam ngeen dagg ma.
Lu ñu bañ mooy nga yéexal débat bi, lu ñu bañ nga yéexal débat.
Non, yéexal débat amu ci. Ñaari ponk nga indi.
Xam nga fan la ñu nekk?
Da nga maa jox.
Déglu rek, dama ñëw pour waxtaan ak yéen.
Waa xaaral xad yow kii saa yi déglu tuuti.
Waaye dafa ndànk, cheikh bi, may ma ngir yàlla, yéen ñaar ñii tey, Moustapha ak Khadija, ku si waxaat danañ la wàcc incha allah.
May leen tuuti mu yàggale. Léegi problème bi dafa leer. Yow alxuraan nga ne gëmoo lu muy wax. Yéen science ngeen gëm. Yéen gëmoo leen benn livre révélé, gëmoo leen ko. Yéen li ngeen gëm mooy science, loolu ngeen wax, ok?
Alquran mooy dëgg.
Non. Non.
Non, waa yéen gëm ngeen science, yéen gëm ngeen science, n'est-ce pas?
Gëm science. Science c'est comme ni ngay gisee téere bi gëm ko, noonu la mel. Mais bul wax ni gëm nañ science.
Non, yéen da ngeen
Science du religion.
Cheikh Anta Diop ñoom du yéen li ngeen wax mooy lu science découvre gëm ngeen ko, yéen comité loolu ngeen wax.
Loolu fan la ko Cheikh Anta Diop waxee?
Cheikh Anta Diop wax na ko, yàgg na ko wax, même boo demee sax ci Même boo demee sax ci alerte sur les tropiques, mu ngi koy wax foofu.
Fan jox ma firnde bi. Jox ma ban page, jox ma.
Bi defal ndànk, balaa ngay jox firnde, balaa ngay jox firnde moom.
Jox ma page,
da nga laaj ay firnde, da nga laaj ay firnde.
Léegi xaaral, léegi xaaral, waaw, foofu la bëgg a yóbbu, mais xaaral.
Yow indee firnde ba pare ñëw nga jox firnde.
Soo ma
Non, mais c'est aussi simple que cela.
Naa la jox ay
Gënoo ñu defal ndànk, attention, attention, defal ndànk.
Ok.
Waaw, nit ku ñu teel, yow dañ laa laaj ay preuve, indeegoo ay preuve nga ñuy yebal ci London.
nit Loolu laa soxla d'abord.
Preuve ba pare yow.
Loolu laa soxla d'abord. Alxuraan ba muy wax ni marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzaxun laa yabghiyaan, ñaari géej yoo xam ne bii daa saf xorom, bii amul xorom, ñu ngi noonu dañuy daje. Nga ne ma loolu dëgg la, am na. Voilà, science loolu amul woon ay matériels yu koy détecté. Alxuraan ba mu koy wax, mënuñu woon dem vérifier ba xam dëgg la. Ay année 1200 la ko wax. Te tey yow gëm nga ni loolu dëgg la, science dëggal na ko. Léegi dama lay laaj, yaa dëggal alxuraan yow?
Alpha, te ki ko doon wax ci désert la nekkoon. Alpha, ki doon wax waxu géej ci désert. Xoola ki mu wàcc ci moom ci désert la nekkoon.
Ok, donc même tuuti, même tuuti. Léegi yow yaa dëggal loolu yow. Ok, léegi ma ne la.
Maa dëggal lan?
La Alxuraan wax ay 1200 ans avant, wax ñu kenn ci sa maam kémiti ku ko wax.
Ok.
Soo paree mu ñëw ci yeneen.
Da nga ma bëgg a wax ni ma li alxuraan wax ni maanaam géej yi duñ jaxasoo, ba xam am na feneen foo xam ni mën nañ faa sukkandiku ci sunuy maam li ñu bindoon. Loolu nga bëgg a laaj.
Seen maami kémiti, waaw, pharaon yi.
Waaw, ba xam bind nañu loolu typiquement ci mbind mu ñuul ci kaw kayit bu weex.
Man waxuma mbind bu ñuul, suñ ko bindoon ci mbind bu xonk sax.
Moom laa lay wax ni, waaw, moom laa lay wax ni, moom laa lay wax ni.
Dañ ko bind fenn.
Moom laa lay wax ni.
Voilà.
Ok, moom laa lay li ngay wax nii, man fi ma lay référé woo mooy dama la papyrus, dama lay jox référence nga dem xool ko. Am na.
Léegi papyrus daal.
Waaw, xaar, moom laa lay wax ni, waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Waaw, soo ma déglu ma, waaw, ma déglu ma quand même. Déglu ma, soo ma déglu ma, ma ñëw de. Am na, dafa am benn papyrus exposé, mi ngi tudd Eloquine, ñi na ñenn ñi naan ko Elocline. Moom mooy développé di wax ni égyptiens yi dañ doon naviguer ci ay géej bay découvrir les différentes mers.
Waaw, defal ndànk, nit ku ñuul, benn question.
Mais loolu yomb na quand même, sëñ bi.
Defal ndànk, benn question foofu balaa
Ay chercheurs lañ, ñu ay chercheurs lañ, ñu seet ko, gis ko, wax ko.
May ma foofu benn question.
Mais quand même loolu mën nañ cee jubóo.
Fontoon nit ñi waay.
Voilà.
Tonton Ismaïla, dañ def ndànk ngir Yàlla, bul ko lii, dañ def ndànk. Sa waay, nit ku ñuul, defal ndànk.
Ismaïla, yow Ismaïla, Ismaïla, ndànk rek, jox ma yar, ma jox la yar, ñu dégloon ci xam-xam.
Jox naa la yar, dama ni wax ñu fu papyrus bi.
Waaw, non, Garaawul quoi. Waaw, bàyyi ma wax ak ñaar ñi, yow yaakaar naa ñi ñoo la ëpp xam-xam quoi.
Nañ def ndànk, defal ndànk.
Ñi ñoo la ëpp xam-xam, ñi ñoo gën a neex a waxtaan ak yow. Yow moom xam naa bopp bi li ñu nekk bëriwul, mais garaaw moo tax ngay gaaw a mer.
Non, man meruma de.
Jarul mer, jarul mer, ok.
Tonton Ismaïla, may ma ngir Yàlla, nit ku ñuul, defal ndànk. Xam nga yow da nga ne loolu noonu tey mu ngi ci ay papier yu ñu bind, benn nit moo ko bind. Benn nit moo ko bind. Da nga ne
Ban benn nit moo bind? Non, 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 attends, attends.
Loolu nga wax sànq. Waaw, continuer li nga doon wax.
Bul jaaw.
Continuer li nga doon wax.
Voilà, c'est que lii rek mooy suñu problème ñun ak yéen.
Continuer li nga doon wax, man dinaa la poser question bi, continuer.
Ok. Alpha, da nga ma laaj, ah Alpha, ndax damaa dégg ñu ne Alpha wóor ma nag, mais ab Ibadu Rahman laa gën a laa gis.
Ana rien à loolu amul problème, waxal, demal rek, bul cité waxal.
Da nga ma laaj ni ma ba xam ci sunuy maam la ñu doon bind, am na lenn loo xam ni bind nañ ci ni géej gi dinañ jaxasoo wala duñ jaxasoo. Ma ni la ay chercheur.
Waxuma géej na jaxasoo de, bu saf xorom ak boo xam ne saful xorom. Ñu daje.
Ah, ba xam am na géej bu saf xorom ak géej bu saful xorom.
Ah, ñaari géej yooyu.
Ah, ok.
Daje loolu
Waaw, léegi ñu ngi soog a dégg ni su fekkee ñaari géej yu dul jaxasoo, loolu am na, mais géej bu saf xorom ak géej bu saful xorom, du ma wax amul ndax dajalaguma téere yëpp, mais gisaguma ko laa wax.
Ñaari yëpp alxuraan wax na ko. Ñaari yëpp alxuraan wax.
Mais man gisaguma ko laa wax, mais du ma wax amul, mais mën na am ci téere yi ndax damaa jeexalagul livre yëpp. Foofu mën nañ faa jubóo.
Comme yow, comme ok, comme ñu dem ci beneen.
Mais Alpha, kii am na question bu mu répondre ba.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu continuer ngir Yàlla, parce que xool, am na foofu question bu ma koy posé bu am solo, bàyyi ko mu continuer, demal.
Am na question bu ma posé woon ba léegi.
Waaw, tonton Ismaïla, bàyyi ko Cheikh Alpha, incha Allah. Ndax débat bi bañ a jaxasoo.
Non, bëgg naa ko bàyyi mais aussi da ngeen may bàyyi.
Kii day tijji live moom kimit la.
Non, jaxasewul. Dafa am question bu ñu ko posé, question.
Day tijji live.
Ah, mais Ismaël mu wax mu eggali. Ismaël waaw.
Xam nga aussi su fekkee noonu la, man mën naa wàcc ma bàyyi la, mais dafa am question bu ñu ko posé boo xamee ni bu ngeen ko bàyyee mu jàll, il faut ça fausse le débat.
Non, tonton Ismaïla, Maanaam ñun ñëpp mën nañoo wax ak moom, mais da nga koy def ndànk.
Dafa ni dafa wax.
Xam nga, bu fekkee da nga koy attaqué personnel, da ngay delloo mbir mi quoi, moom da ngay delloo, boobaa débat bi du dem.
Non, non. Non, attaqué wu ma ko. Non, subhanallah. Non, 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 quand même.
Continuer.
Man ñi yàgg naa discuter ak ñoom te internet amul, parce que lire naa seen livre yu tuuti.
Bismillah, bismillah, continuer.
Gis nga, dafa am lu am. Dama ni que yonent bi alxuraan wàcc ci moom, ci désert la jógee, ci désert la nekk di wax waxu ay géej yuy daje ak yu dul daje. Déjà kooku benn Pour wane ne amuloon benn influence yi ngay wax ci wàllu libanais ak palestinien.
Makka amoon na géej, Makka amoon na géej.
Orientalité la. Ma ñëw, ma ñëw, amul géej.
Makka amoon na géej. Yow li nga xamoo ko de. Makka amoon na géej. Wala xamoo ko?
Makka amul géej. Makka amul géej.
Ah waay, dimbal leen ko, dimbal leen ko, dimbal leen ko.
Yoon saasan fi mu nekk non Déglu ma sëñ bi, intellectuel laa, déglu ma, defal naa.
Dimbal leen ko, dimbal leen ko balaa muy juum.
Mën naa la defal Mën naa la defal, déglu ma, déglu ma, di nga déglu.
Wax da ngay déglu tonton Ismaïla suy wax da ngay déglu su paree nga wax.
Di nga déglu, xoola sëñ bi Sëñ bi, Man intellectuel laa, dem naa université, xam naa baax li may wax.
Bismillah.
Hijaz, yoon saa sallam fi mu nekk ak fa géej gi nekk ay centaines et des centaines de kilomètres la. Arabie Saoudite, Alpha mi nekk ne Arabie Saoudite, fa géej gi, fa port bi nekk ak fa alxuraan doon wàcc lu sori ay kilomètres. Déglu baax ma wax la. Bon, kooku benn la. Beneen bi dama ni la papyrus yi ngay wax, dama bëgg nga jox ñu référence comme ñun ni ñu lay waxee alxuraan aaye sàngam, suuraat sàngam. Dama bëgg nga wax ñu papyrus yooyu fan la nekk. Su fekkee ne Angleterre la nekk, kii mi ngi Londres, wala nga ñu wax ñu ci fan la nekk. Égypte la nekk, Misra la nekk. Am na ay mbokk yu nekk Misra, ñoo ngi fii ci live, mën nañu dem ci égyptologie. Su fekkee ne Sénégal la nekk, ñun ñii suñu classe gi mën nañu dem ci université parce que ay intellectuel lañu. Nga wax ñu ban référence, comme ñun ni ñu lay waxee hadis sàngam, ay sàngam, loolu rek lañ soxla. Loolu rek lañ soxla, débat intellectuel.
Waaw. Beneen bi mooy Ismaël, Gis nga Gis nga sawaay, nit ku ñuul, nit ku ñuul, gis nga li ngay wax ni yow sa jëm bopp boo toogee da nga xam ni lii dafa raisonnable.
Vraiment.
Preuve boo xam ni mu il faut nga dem Angleterre doo ko am ci jamono jii ñu toll, ci jamono jii ñu toll.
Laay laay loolu lañ daan wax laay bi.
Maanaam neel Voilà, neel da ngaa bañ alxuraan ngir da nga bañ alxuraan, mais li ma la wax ni daf mënoo ko dindi. Dama la alxuraan moo wax lii 1200 ans avant, te ba ñu ñëwee dañ koo gis mu leer. Yow nga nangu ni loolu lu am la. Ok, léegi amuloo ma preuve lu dul ni dañoo war a dem ba Londres ci benn xaw ma fan papier russe doo ko gis. Comme loolu xam nga ni loolu du preuve jamono ji fu ñu toll.
Ok, Mën naa leeral ah.
Ok, non, xaaral, xaaral, léegi damay ñëw ci beneen, jàpp si rek. Beneen bi mooy damay ñëw ci Non, jàpp.
Balaa ngay dem. Xam nga da ngaa laaj.
Non, parce que bi amoo ci preuve, yaa na dafa ñu dem ba Angleterre.
Non, saf xorom nga wax. Man maa ngi la doon tontu ci ñaari géej yi jaxasoo, su ma juumul ah. Wala jubawun foofu. Ndax maa man maa ngi la doon tontu ci ñaari géej yi jaxasoo.
Ñaar Ñaar yëpp la, ñaari géej.
Ñaar yëpp alxuraan wax na ko, ñaar yëpp.
Voilà, ok. Moo tax ma ni la géej yi jaxasoo, dama lay jox dama faaw nga déglu ma ndax nga mën a xam li may wax. Ñun ñëpp xam nañ ni égyptiens yi dañoo fooroon ci wàllu navigation. Ñun ñëpp xam nañ ko. Ñoom dañ doon naviguer. Li ngay laaj nii, su fekkee da ngaa bëgg ñu indi la texte bu concret, man boog gisaguma ko ci téere yi, mais du ma ni amut. Mais ñoom xam nañ différentes mers yi, lu mel ni dañ doon naviguer ba côte Gibraltar bi, te Gibraltar bi géej gi daje nañ fa. Kon loolu yaakaar naa mën nañ cee jubóo mentalement quoi, pour ñu mën a déggoo quoi.
Waaw, defal nga.
Ok, demal ci leneen.
Ok, foofu laa bëggoon a poser question.
Détroit de Gibraltar, yan géej ñoo fa daje? Détroit de Gibraltar.
Balaa ma koy fàtte.
Détroit de Gibraltar, yan géej ñoo fa daje?
Eh, sa waay moom.
Non, déedéet, ah déedéet, c'est une question scientifique. Détroit de Gibraltar, yan géej ñoo fa daje? Non, c'est une question scientifique que je te pose.
Léegi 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 su ma la tontoo, léegi su ma la tontoo, nan la ñuy def ma ne yow?
Dañu doon non, déedéet. Réponds-moi Non, tontu ma rek.
Su ma la tontoo léegi, lan mooy xew?
Ma ni tontu ma rek yow, ne t'occupe pas de ça, c'est une question
Ñaari géej, ñaar non, ñaari géej ñoo fa daje. Méditerranée Ak océan Atlantique.
Yan ban? Léegi ñaar ñooñu dafa am différence.
Léegi non, li ma la wax am na wala amul ba noppi?
Déedéet. Foofu c'est un golfe.
Ba xam loolu li ma la wax am na wala amul?
Déglu ma sëñ bi, c'est un golfe.
Non, mais c'est catastrophique.
Non, déglu ma, c'est un golfe. Déglu ma, c'est un golfe. Xam nga yan ndox ñoo dul daje? Yàlla buy wax ñaari ndox yu dul daje. Man Ndar laa dëkk, nee naa la embouchure bi dafa fay dem. Déglu ma rek, déglu diggante ndoxum dex gi ak ndoxum géej ñoo dul jaxasoo. Bël loolu la ñu tuddee bël, embouchure. Ñaari ndox yi dañuy wal di dañuy wérante seen digg bi nii, day am benn genre fruit sax bu nekk. Yàlla ne barzak bi mu def seen diggante, benn barrière invisible boobu yàlla def. Yow boo kii da gis ndox mi bii di wal di ñëw nii.
Bàyyi sa gars yi ñëw. Bàyyi sa gars yi ñëw.
Da ngay fekk Non, déedéet, du ma sama gars yi, parce que li may wax arrangé wu la.
Ñëwal, dikkal.
Parce que li may wax
Non, ñoom ñoo sentirul à l'aise rek. Ñëwal, dikkal, dikkal, dikkal.
Waaw, xaaral.
Dikkal.
Xaaral, nit ku ñuul, nit ku ñuul, grave. Yow léegi bu njëkk bi bu njëkk bi, nit ku ñuul, bu njëkk bi Bu njëkk bi nit ku ñuul
Non, nit ku ñuul bul wax loolu, yaa ngi Amul.
Ñu dem ci beneen laaj bi ah.
Bu njëkk bi mënoo ko amal tontu, nit ku ñuul, d'accord.
Ban muy ban?
Non, bu njëkk bi bu ma la laaj ni mënoo ko amal tontu, nee naa la alxuraan wax na loo xam ne yow sa maamu kémit yi, sa maamu pharaon yi xamuñu ko.
Mais samay maam wax nañ loo xam ne alxuraan waxu ko.
Non, waaw, léegi xaaral mu ñëwaat, xaaral mu ñëwaat. Ñaareel bi mooy
Ci momi bi ah.
Ñaareel bi mooy Ñaareel bi mooy 1200 ans avant.
Pharaon bi.
Alxuraan xamal nañu ni am na ay danger yu nekk seeg sa soxna jamono bu muy gis règle.
D'accord nga ni médecin yi 1400 ans, d'accord nga ni médecin yi ba ñu ñëwee loolu découvre nañu loolu dëgg la, am na wala amul?
Am d'accord nañu sa soxna di gis règle nga sëy ak moom.
Sëy ak soxna Jamono ba muy gis règle.
Scientifiquement prouvé nañ ko.
Waaw, prouvé nañ ko ah.
Non, gisaguma article boobu. Léegi nu ñuy def, mën nga maa génne article bi?
Ah, gisagoo article bi? Article bi kay bëri na.
Génneel ma ko. Non, su amee génneel ma ko.
Tappel, tappel.
Jox ma référence. Jox ma référence.
Tappel Google. Loolu bëri na. Loolu kay Médecin yëpp wax nañ ko.
Jox ma benn référence.
Loolu daanaka dëppoo médecin yi la.
Ah non, soo ma joxee référence ma xam.
Sa waay, loolu déglu ma, loolu daanaka dëppoo médecin yi la. Sa waay, bu fi nekk sax di jéem.
Léegi Waaw, non, d'accord naa ak yow.
Ah waa, defal naa
Léegi jox ma référence.
Nit ku ñuul, yow sa soxna buy génnee règle da ngay sëy ak moom?
Attends, attends, non, xaar. Léegi Alpha.
Question bu
Jox ma référence, man ma génn ko liiral la ko.
Tontu ma, tontu ma. Yow sa soxna buy génnee règle da ngay sëy ak moom?
Non, loolu loolu Ok, loolu ñun sunu nite, ci sunu ceddo gi ñu doon, ci sunuy maam, jomb nañu loolu sunu jikko. Loolu xëy na arabe yee ko xam.
Ok, waa léegi loolu nga jomb.
Pas science ñëwuñu sax ci science. Boobu diine sax amagul.
Voilà, léegi loolu nga jomb.
Loolu arabe yi ñoo ko xam quoi, mais ñun xamuñu ko.
Léegi loolu nga jomb Loolu nga jomb ah. Alxuraan da ko war a
Yow nit ku ñuul, Lan moo tax sànq, lan moo tax sànq nit ku ñu defal ndànk.
Waa xaaral, xaaral. Waaw, non, xaaral, xaaral.
Dama lay poser ay questions yoo xam ne da ngay daw.
Waaw, xaar ma yeggali, xaar ma yeggali.
Déglu ma sooy, déglu ma. Sànq da nga ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moom mooy, da ngaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moom diine bu mu indi diine moom ci arabe yi la, diine arabe yi la. Loolu nga wax du dëgg. Bu fekkoon ne tey diine arabe yi la, ñun duñu ay arabe te ñun dañoo gëm diine ji. Chinois yi duñu ay arabe te dañoo gëm diine ji. Nigérien yi duñu ay arabe te dañoo gëm diine ji. Européen yi Waaw, te yi noir yi rek ñoo ko gëm.
Kémiti bi noir da nga ko gëm. Kémiti noir da nga ko gëm.
Léegi yow bu fekkee ne da nga ne Mouhamed diine arabe la yore, diine jooju loolu moo tax man mii ab sénégalais laa, man Yunus tax ma gëm ko.
Noir kese.
Waaw, loolu mën naa koo layal, loolu mën naa koo layal. Diine l'islam dañ koo indi ngir ñi làkk arab.
Non, non, xaaral, non, Non, Yunus, Yunus, xaaral balaa ngay dem foofu.
Soo bëggee mën nañoo dugg foofu de.
Non, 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 nañ jeexal fii ba pare. Nañ jeexal Ok, yow nee nga yéen ceddo yi jomb ngeen di sëy ak seeni soxna jamono ba muy gisee règle ko, xam ngeen am nay danger.
Jeexalal fii ba pare, bismillah.
Te boobu alxuraan ñëwagul ci ñun de.
Déedéet, déedéet, amul. Wax ma, indi ma benn texte.
Ah, kon léegi ñun da ngaa bëgg a wax bi alxuraan amee la ñu am quoi, ñun suñuy maam.
Non, indi ma texte ci pharaon yi ku ne dafa am danger bu nekk sëy ak sa soxna jamono ba muy gis règle.
Non, non, yegguma Égypte, Sénégal laa nekk, Sénégal laa nekk, Sénégal ci boppam.
Waa léegi Sénégal laa la laaj. Sénégal, indil ma avant alxuraan, avant alxuraan.
Léegi waaw.
Sa ceddo, sa maamu ceddo yi, kan moo njëkk a bind loolu wala daal di révéler loolu?
Ah, léegi ok, léegi ndax mën nga d'accord ak man, yow bind nga wax, léegi dama lay wax ni la.
Non, kan moo ko njëkk a révéler rek, indi ma preuve.
Waaw, non, xaaral, non, buñ sukkandiku ci bind, mën na bañ a nekk bind, non. Arab est-ce que dañoo judd rek am bind?
Waaw, nekk na Ci seen livre ñoom, ci seeni livre ak seeni texte.
Non, mën na, waaw, moom laa lay wax ni, may ma tuuti rek ma ñëw. Mbokk mi dañ déggante ah. Maanaam yow nangu nga ni alxuraan bi mu ñëwee léegi nee nañ Mohamed mi ngi juddu ci 570, ok, boobu léegi day def 1400, 1300 à peu près, ma nangu la loolu ba tey. Ndax da ngaa bëgg a wax ni laata Mohamed di ñëw ci àdduna bi, laata l'islam di ñëw, suñuy maam amuñu woon? Maanaam amuñu woon fii Sénégal.
Bàyyi wax l'islam. L'islam si yonent yàlla Adama la jógee.
Non, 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 xaar, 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 xaar ma yegg. Yusuf, may ma tuuti rek, xoolal.
Xam nga léegi yaa ngi jaxase Non, xam nga yaa ngi jaxase question question.
Yusuf, xaar ma tontu, xaar ma tontu, xaar ma tontu.
Man li ma wax dafa leer. Sa maam yéen kémiti léegi fekk si daal yéen kémiti nee ngeen, yéen kémiti nee ngeen, yéen kémiti nee ngeen seeni maam ñoo jiitu l'islam, ok.
Xaar ma tontu.
Léegi d'accord naa, d'accord naa. Waa ji de xaw ma dafa bëgg a saaga, xaw ma yéen kémiti.
Xaar ma leeral lii rek.
Waaw, xaaral rek, man d'accord, léegi nangu naa ni yéen kémiti, ok, pour débattre ak yow wàcc na. Yéen nee ngeen seen maam ñëw nañ xaw ma ñaata ñaata at avant Jésus.
Egguma Égypte sax, Sénégal rek.
Xaaral, xaw ma ñaata at avant Jésus, fàtte naa ko, soo mënee fàttali. Yéen loolu ngeen di wax ne ngeen xaw ma ñaata at la seen maam ñëw avant Jésus, ok. Léegi ñun Muhammad bi nga xam ne yéen nee nga seeni maam ñoo ko jiitu, alquran bi wàcc Muhammad xamal nañu ni seeg sa soxna jamono bu mu gis règle dafa am ay danger yu ci nekk, ay jàngoro yu ci nekk, ok. Léegi indi ma ci say maam yu jiitu Muhammad, kan ci ñoom moo mës a wax lu mel noonu, révélé ko comme ni ko alquran waxee junjee lu laa soxla. Ubbi sa micro, nit ku ñuul. Mais waajal ngeen wàccee, yëgal leen ko, bu leen ko wàccee.
Voilà, voilà, voilà.
Non, man maa ko wàcc.
Voilà.
Kooku saaga kat la.
Abdourahmane, Abdourahmane, Ibadu Rahman, non.
Waaw.
Da ngaa bëgg ma ñëwal la ci mbind. Du ma dem Égypte, damay tàmbali Sénégal. Kañ laay tàmbali? Damay tàmbali 300 ans ba 4, non, non, 300 ba 400 après Jésus-Christ. Maanaam laata Mohammed di juddu, fekk na ñun ñu taxawaloon nguur. Kon fekk na ñun ñu amoon nguuru Gana. Loolu su ma juumul xam ngeen ko. Boobu ñun dañoo jombale woon suñu bopp suñu soxna di gis mbaax ñuy sëy ak moom, waxuma laak di ko raay wala ba koy fóon.
Les références, donne les références.
Ci arab yi Waaw, xaar, xaar.
Dama ne indi ma référence, man dama la indi référence.
Donne les références.
Alquran moo ne.
Xaaral ma
Ban référence nga am?
Mais ma rek déglu ma sa waay. Bul jaxase. Alquran moo ne wala taq fa'tazilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurna. Alquran moo ñu xamal ni seeg sa soxna jamono bu gis dafa am ay danger, dafa am ay jàngoro, na nga leen sori.
Waaw, d'accord naa loolu bind nañ ko.
Ok, lii am naa texte Alquran. Yéen nag yéen a jiitu Alquran, yéen a gën a xam lépp.
Jubóo nañu.
Yéen seen xam-xam bu ëpp xam-xamu ñëpp. Indil ma benn texte ko ci alquran kenn ci pharaon yi koo xam ni wax na lu mel nii.
Non, Dangay kaañ quoi.
Indil ma ko.
Waa léegi moom laa lay wax nii, ma ni la 4000 ans dafa sori. Damay tàmbali ci 300 ans, maanaam 300 bi gin bi Isa ñëwee ba noppi, foofu laay tàmbalee. Léegi ndax dama la jox niral bu yomb. Est-ce que xam nga ni ci sunu dund tey jii nii dan naan maanaam yow ku jigéen ki bul jox sa bopp kenn ba lu dul da ngaa am borom kër? Te loolu gëm nga ko ni dañ koy jëfandikoo ba léegi ci sunu cosaan ak aada.
Ñun waxuma foofu.
Non, faaw nga déglu ma argumenté.
Ñëwal ci
Non, soo ma déglu ma argumenté doo xam quoi.
Yow yaa nangu ni seeg sa soxna jamono bu gis règle sobe la. Ma ne la alxuraan moom koy révélé 1400 ans avant yi. Indi ma sa maam yi jiitu alxuraan, kan moo wax loolu?
Waaw, moom laa lay wax nii, defal ndànk, faaw nga nand leen ba noppi pour ñu mën a déggante.
Ok.
Dama laa bëgg a jox niral ni la yow da ngaa soxla bind. Du ma ni la loolu sunu maam yi, maanaam Sénégal gii li ko dalee 300 ans ba ñuy taxawal nguuru Ghana, 300 la avant, après Jésus Christ. Loolu kon moo gën a yàgg, jamono jooju la fekk na Mohamed juddoogul. Léegi ma ni la ñun ci sunu cosaan ba tey jii nii dan naan jigéen bul jox góor sa bopp lu dul da ngaa am borom kër. Loolu amul fenn fu ñu ko bind.
Dama ne la cosaan boobu cosaan boobu ka ko njëkk a révélé.
Waa xaar, xaar, moom laa la wax nii. Waa xaar, xaar ma yegg, xaar ma yegg, xaar ma yegg, xaar ma yegg, xaar ma yegg. Oh, c'est que nag gars yi, su ma yeggul du ngeen xam li ma bëgg a wax quoi quand même.
Nitu dëgg.
Bàyyi ma yegg tamit ngeen xam li ma bëgg a wax.
Nitu dëgg. Nitu dëgg, xoola.
Ok, léegi waaw, non, xaar, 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 non, xaar.
Waa nitu dëgg, xaar, xaar, xaar. Waa nitu dëgg, dañ la laaj référence.
Non, xaar, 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 non, Freedom, xaar, Freedom, xaar ma yegg.
Waa déglu, waa déglu, waa defal ndànk, référence lañ la laaj. Dañuy bañ ngay développé te doo andi référence. Fan la ñuy fekk ni loolu am na?
Waa léegi, waa ok, dinaa leen jox référence. Léegi bàyyi ma yeggali. Yow xam nga ne man mi yéeg bëgg naa débat, amul problème.
Naam, ñëwal.
Xam nga ma, xam naa.
Yaa ngi bëgg a yàgg fii, yaa ngi bëgg a yàgg fii.
Li gën a yomb rek ci hiéroglyphe yi rek. Dem leen ci civilisation égyptienne neex.
Ma xaar, ma xaar, xoolal, maanaam culture boobu noonu binduñu ko fenn ci suñu téere tey.
Moom lan lay yàkkamti? Moom du xaar ba moom lu muy yàkkamti, du xaar ba tuuram ñëw mu wax.
Mais moom boo moom murid la de, li nga gisee noonu maf murid la de.
Ibadu Rahman.
Waa ji xam naa ko de, waa ji xàmmeewu ma, mais xam naa ko ay xam yu yàgg sax.
Ibadu Rahman, ma yeggali.
Su ma ko waxoon baa su ma ko feeñu woon day jombi.
Amérique la nekk, Amérique.
Yeggali ah.
Waa léegi waa léegi waa léegi
Ma ne xam naa ko bu baax.
Maanaam li may wax noonu
benn problème laa am.
Su ko waxoon
Yaa ngi ci Cheikh Alpha, kii du la musa andi référence, kii du la musa andi référence.
Non, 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 dinaa la indi référence.
Léegi benn affaire mooy problème bi. Léegi benn affaire mooy problème bi.
Dinaa la indi référence.
Waa léegi defal naa Waa
Nit ku ñuul.
Non, soo ma dégloo ma indi la référence.
waa léegi defal naa nit ku ñuul.
Nit ku ñuul.
Man benn question rek laa la bëgg a poser après.
Ah, mais déglu ma. Mais su ma yeggul lii may wax di ngeen ko mën a xam.
Boo paree Cheikh Alpha ba pare, benn question rek laa lay poser après. Waa naam, aywa, bisimilah, continuer.
Yéen su ngeen di wax man dama leen déglu ba ngeen yegg tem.
Ni ni ku ñuul defal ndànk, am na ñeneen ñu bu fekkee ne say moroom Québec ñu ngi fi tey, woo leen ñu ñëw.
Waaw, ok. D'accord na.
Incha Allah.
Non, man rek doy na sëkk, man doy na sëkk yaakaar naa. Yéen su ngeen dee wax man dama Waaw, ok, waaw, non, defal ndànk, defal ndànk, dinaa
Waaye ëndee ko benn preuve nga ne yow rek doy na sëkk.
Kii li mu nekk xamu ko de, kii li mu nekk.
Ah non, xaar, xaar, ok, jërëjëf.
Wallahi azim.
Waaw, bàyyi ma wax.
Il il ignore même sa propre personne.
Bàyyi ma wax quoi quand même.
Il ignore sa, non, duñ la bàyyi nga nekk fii di wax avec cette débilité intellectuelle là.
Mais débat bi neexul quoi.
Sëñ bi, yow tu ignores même tu ignores même ta conception.
Waaw, mais ok, yéen li ngeen di wax wóor na, amul problème, mais bàyyi leen ma wax.
Xoolal, tu ignores tu
Non, c'est que indiwoo
Li ngeen di wax kimil xaw ma, man xaw ma loolu.
Ah. Léegi
Bàyyi ko, bàyyi ko. Léegi loo xam, bàyyi ko, seetaan ko, yàgg na fi quoi. Léegi loo xam?
Yàgg naa fi torop. Yéen kañ daa mel ni ñiy déborder rek ngeen di jël de.
Waaw, baax na. Léegi ñëwal, ñëwal, ñëwal ci yow loo xam.
Waaw, man nag man jullit laa, Yàlla laa gëm, di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, man si loolu laa ne, waaye murit laa, du ma leen nëbb murit.
Ah waaw, tey moom du bisu murid bi nag, nga jéggal ñu rek ngir Yàlla. Ñun képp
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mais waxuma wo débat ma si murit de, li ngeen wax nii laay ñëw.
Ngay défendre Kémit.
Gaawal.
Déedéet, Yàlla tere.
Waaw, kon nag ñun ay dañoo soxla ay kémit yu nga xam ne si dañuy débat ak ñoom, bu ko defee ñi nga xam ne si ay kémit la ñu génne leen si lii ñu nekk.
De man ñiy dugg nii sax di leen défendre, man gëw ma ni loolu la nekk.
Waaw, mais nga jéggal ñu ko rek tey, incha Allah dañu soxla ñeneen ñu yéeg.
Am na solo, jërëjëf.
Billahi wallahi wa taala ki njëkk.
Yàlla sàmm la bu du fi yàgg yëpp.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma dugal kii.
Salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sa Alpha Ba nga ne xam naa la, mais fa laa la xamee.
Sama waa ji yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaaral, xaaral, xaaral tuuti di nga ñëw.
Moussa, waaleykum salaam, waaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam Moussa, ñu ngi lay ziar.
Salaam, waaleykum salaam.
Bismillah, ñu ngi lay ziar.
Yaa Alpha.
Naam.
Oustaz Alpha.
Naam, ahlan wa sahlan.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Alpha, barke keroog ba léegi maa ngi bëgg a dugg ci sa live, mais mënuma fexe ba dugg ci sa live.
Gis nga tey cheikh bi, ab kimit sénégalais moo gën a neex a dajji. Moom nee na ay maamam lay topp. Ay maamam bu ñu jóg duggee suñu buur yi rek, liñ daan def ay ma jooju, ay ma Koddu. Tey ku def recherche da ngay gis ñooñu dañ daan rey ay nit ci seen sago bopp. Maanaam dañ lay xool ba nga neex, neexoo leen, ñu tër la, rey la. Maanaam dañ daan xool jabaru jàmbur ne ko tey fanaana, daan jël ay doomu jàmbur di leen fanaanoo. Ñooñu ñooy buur yi nekkoon Sénégal, mooy seeni mag tey ñoom. Te ñoom nee nañ si ñooñu la ñuy roy.
Doom.
Ñoo daan jàpp seen morom di leen jaay jàmm.
Mën naa wax wala?
Ah, bisimilah, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
May nuyu gars yi fi nekk ñëpp, di leen seen wàccuwaay, mais avant dara ñu tàmbali, damaa bëgg xam Alpha Ba, nga ne fan nga ma xamee?
Eh Maf, loolu indi wala fi.
Maf, waa bàyyi ko.
Waxal si débat bi wala nga wàcc.
Ku ne ki sama mbokk la, bu ne nekk sama mbokk.
Waaye defal ndànk, loolu indi wala fi, waxal si débat bi baa nga wàcc, après nga envoyé ko message.
Non, non, mais du problème.
Bàyyi ma bañ la feeñu yow, avant ngay tukki laa la xam, mais bàyyi ma bañ la feeñu rek.
Lépp yaa ngi.
Bisimilah, da ñëwal.
Waxul si débat bi, na wàcc.
La bu yàgg de. Dama bañ a feeñu rek.
Waaw, ndax mën naa wax wala? Maa ngi ziar, maa ngi leen nuyu.
Am the king, delloo ziar.
Waaw, problème mu kémit yéen sama gars yi, lan mooy seen problème ak kémit yi quoi? Man je suis kémite et fier de l'être. Ba pare.
Ah non, bismillah.
Ji dañuy saaga l'islam, di saaga yonente bi, di saaga Muhammad.
Kémit yéen il faut que ngeen informé wu xam lan mooy kémit d'abord. Kémit mooy ñi nga xamante ni dañoo focus ci culture Afrique, am respect ci culture Afrique, même bu fekkee ni d'accorduñ ci, même bu fekkee ni seen religion accepté wu ko, ils sont des Africains et fiers de l'être, comme ni ko naar yi, comme ni l'islam wàccee ci ñoom, ñu fier d'être des musulmans ba di ko réclamer fépp fu ñu dem ci àdduna bi. Ñun en tant que africain, ñu fier d'être des kémites. Suñuy maam nekkoon ko, même bu fekkee ne nekkatuñ ko ci suñuy jëmm, parce que l'islam moo ñu génne ci loolu. Teewul aussi ñu am respect ci ñoom quand même. Il faut que ñu am respect ci suñuy culture ñun. Il faut que ñu arrêter d'être des
Da nga am respect ci Firawna.
Non, attends, il faut que ñu arrêter d'être des complexés. Ñun ay africains la ñu et fier. Te gis nga nag, gis nga naa wax benn affaire. Il faut que ngeen génn ci réew yooyu ngeen nekk, dugg ci réew yi yées yi ñu nekk, pour ngeen xam dëgg-dëgg que ñun dañoo war a fonk suñu culture.
Waa yow africain nga ba pare yaa ngi ci réew tubaab yi.
Moo tax nag nekk gi ma nekk
Ah déedéet, ah déedéet, il faut être cohérent avec toi-même, ah. Il faut être cohérent avec toi-même. Yow mënoon yow africain nga ba pare dem ci réew tubaab yi. Non, non, c'est pas, tu n'es pas cohérent avec toi. Su fekkee ni vraiment tu es africain, tu dois venir en Afrique et faire vivre l'Afrique, ah. Yow jël faire profiter de ta personne à l'Afrique. Yow li nga soxla am na Afrique. Afrique am na soleil, déglu ma rek. Afrique am na soleil, am na dex, am na richesse, mais tu vis dans ton pays. Comme japonais bi ñu bëggee dund selon eux-mêmes, ils se sont enfermés, dund en japonais. Yow mënoo ni yow tous les africanistes et les panafricanistes yi nekk yi prêché ci kii bi yëpp, kenn si ñoom nekkul Afrique. Tous les panafricanistes là, amul kenn ku si nekk Afrique. Vous êtes en contradiction avec vous-même.
Le king sànq, le king, sànq bi ngay wax dañ laa déglu, kenn
Vous êtes en
Voilà, non, dama ne kii tëj sa micro bi na bàyyi sa micro bi muy tëj ndax maa ngi
Sa waay.
Waa baax na.
Teel, teel, teel.
Léegi king, léegi
King.
Sànq bi ngay wax dañ laa déglu, tëjal sa micro nga déglu ñi ñuy wax.
Léegi King, Mën nga ma may, ah King, mën nga ma may s'il te plaît, King? Ok, yow da nga ne li nga wax, da nga ne jullit nga.
Da ngeen ma mayagul ma.
Waa xaar, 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 yow da nga ne jullit nga, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Ok, dama lay nangul loolu.
Jullit la.
Mais nee nga da nga gëm kémitisme, mooy da ngay dellu ci say maam yu ñuul, ok?
Dama ni dama gëm culture africain, gëm kémitisme, dañ ko maanaam du question.
Ok, non, bul tëj, bul tëj, bul tëj, Bàyyi waaw.
Bul tëj. Du question gëm comme ni ñuy gëmee Yàlla, mais gëm bi mooy ça veut dire que respect à 100 % dama ko am ci suñu culture africaine, même bu fekkee ni sama diine daf ko faxas. Lu tax? Parce que dama gëm ni l'Afrique am na ñoo xamante ni dañoo fier ci li ñu gëm, nekk ko di ko dund midi matin, matin, midi, soir. Il faut que ñu respecter leen loolu ñu nekk. Même bu
Ok, donc gëm nga, donc yow gëm nga pharaon yu nekkoon Égypte, n'est-ce pas?
Pharaon yi du question gëm, mais gëm naa ne c'était culture africaine et il faut l'accepter, c'est la réalité, frère.
Comme yow nangul nga Firawna.
Nangul na lan ci? Non, ko comprendre quoi?
Firawna nangul nga ko.
Nangul naa Firawna ndax Yàlla moo ko mayoon li mu amoon, même bu fekkee ne ànduma ak Firawna.
Ok, Firawna da nga gëmoon ni ci maam yi ñuul yi la bokk.
Nga ni dama gëmoon ni ci maam yu ñuul la bokk.
Waaw, Firawna.
Mais man xaw ma nit ku ñuul la woon, xaw ma nit ku xees woon, mais li ma xam mooy Firawna doole ju mu mënti am, sunu borom moo ko ko joxoon, du keneen ku dul sunu borom.
Yow da nga ne accepté nga maam yi ñuul yi nekkoon ci Égypte empire ci xaw ma antique bi.
Mais bien sûr, comme ni ko Cheikh Anta Diop bindee ci ay livre am.
Comme ni nga ko bindee léegi, Firawna ci Égypte antique boobu la dundoon.
Et après?
Da nga koy accepté wala?
Je l'accepte beaucoup, maanaam accepté naa ko ci pouvoir bi ko Yàlla joxoon, mais ànduma ak moom.
Pouvoir la Yàlla jox Firawna?
Bi ko maanaam man ni pouvoir bi ko Yàlla jox ba Moussa aw ci ay loxoom, mu yar ko ci ay loxoom, di ko jox lekk matin, midi, soir, ba Moussa toll ni toll.
Ok, léegi nangu nga lu Yàlla Léegi nangu nga lu Yàlla wax ci alquran yi, Firawna ku bon la, ku yees.
Nangu naa ko, d'accord naa ko, accepté naa ko, mais teewul aussi j'accepte le pouvoir de Firawna à cause
Est-ce que kooku yow war est-ce que kooku war nga ko fonk? Est-ce que kooku war nga ko fonk parce que rek ku ñuul la?
Du question de fonk, frère, du question de fonk, du question, maanaam du question de fonk, mais question de nangul Yàlla ci maanaam ci ni muy ci li mu wax ni ci alxuraan ci boppam, Yàlla nee na lu ko neex lay def.
Non, Yàlla moo ne ku ma rëbb nañ ko rëbb. Yàlla moo ne ku mel ni Firawna dañ ko war a bañ, dañ ko war a rëbb.
Léegi dama lay jox exemple, dama lay jox exemple.
Mais yow, ndax yow da ngay rëbb Firawna wala doo ko rëbb?
Aw na dama koy rëbb ni ko alxuraan waxee en tant que jullit, mais du ma ko rëbb, déglu, déglu fii, du ma ko rëbb en tant que nit koo xamante ni Yàlla jox na ko li mu ko jox, may ko ko, te ñun ñëpp xam na ne mayu Yàlla bu ko Yàlla may la. Ci côté boobu mënu ma ko ci rëbb parce que Yàlla mooy joxe.
Ok, léegi da ngaa gëm ne nit ku ñuul moo gën ku dul ku ñuul?
Kan si?
Kii jullit la wala chrétien?
Nga ni?
Nit ku ñuul, da ngaa gëm ni moo gën ku dul ku ñuul, da nga ko gëm?
Nit, comme ni ko Alxuraan waxee, man foofu lay taxaw: nit ku ñuul gënul nit ku weex, nit ku weex gënul nit ku ñuul, lu dul ku gën a ragal Yàlla.
Ah ok, alhamdulilah.
Loolu gis nga, xam nga nag yéen benn erreur ngeen di def mooy yéen da ngeen xamul lan mooy contexte. Ñun contexte bi ñu nekk ngeen xamul. Maanaam ñun fonk
Xam nañ ko de, saa xam nañ ko de, xam nañ kémitisme en tant que idéologie, Kémitisme en tant que religion.
Xaaral ma ñëw. Dama nekk jullit, gëm Yàlla, gëm diine l'islam.
Kii panafricain la.
Mais il faut que ñu nekk
Kii panafricain la, kii du kimit de.
Nekk ay Maanaam
Panafricain la, panafricain. Yow da ngay jaaw.
Waaw, kii panafricain la.
Il faut que ñu symboliser suñu africanisme, frère.
Da ngaa yéex a ñëw le king Le king, le king, le king, da ngaa yéex a ñëw ci lay, mais ba ñuy développé commencement wax nañ kémitisme en tant que idéologie ak kémitisme en tant que religion. Dafa am kémitisme bu bees boo xam ne religion la.
Kémitisme musul nekk religion, loolu culture la.
Si, ah, comme neen xamoo looy wax. Ok, Livre waa livre yi waa xaaral, xaaral.
Non, non, non. Non, bu fekkee ay nit ñoo ko def religion, Bu fekkee ay nit ñoo ko def religion.
Xam nga Dumbi Fakoli? Est-ce que xam nga Dumbi Fakoli? Est-ce que xam nga Dumbi Fakoli?
Xam naa ko kay.
Ok, xoolal livre bi.
Waaw.
L'introduction à la prière négro-africaine.
Mais lii c'est une pensée d'une personne.
C'est pas, mais Dumbi Fakoli lan la? C'est un kémite wala?
Non, mais nekk kémite gi mu nekk kémite, ça veut dire que du
Mais religion la, dafa wax kémite bi, noir bi naka la war a jullee, noir bi naka la war a fii mu ngi nii, fii lan la fi wax?
Mais c'est son idéologie.
L'islam Xoolal fii, l'islam est une religion pour les nègres. Mu xas l'islam, saaga ko.
Voilà. Parce que moom il a cette idéologie, mais man j'ai pas cette idéologie, frère.
Voilà, comme léegi moo tax ma ne la bul weddi ni du religion.
Mais lu tax ngay jël ay waxam, lu tax ngay jël ay waxam, jël samay wax di ko
Non, du moom kese, du moom kese, du moom kese. Kalala Omotunde, xam nga ko, Jean-Philippe Omotunde.
Moom laa la wax, ma ni ñooñu bind ay livres, c'est parce que seen pensée li nekk seen xel.
Moo ngi noonu Mata Fall, religion.
La religion Africaine boog ma song, xoolal mu ngi noonu.
africaine.
Merci beaucoup. La religion africaine, kan moo ko bind?
Boog ma song moo ko bind.
Merci beaucoup. C'est une personne qui donne ses pensées.
Non, c'est pas une personne, c'est des personnes.
Mais ça peut être même des 1000 personnes. Mais 1000 personnes ne peuvent pas représenter 1 milliard de personnes. Afrique, nous sommes plus de 1 milliard.
Bul weddi ni comme du religion, bul weddi ni religion la. Jamono ji am na ñu ko gëm comme religion.
Mais moom laa wax léegi nii, moom laa wax léegi, man ni ñi ko def religion, mu ngi mel ni ci diine l'islam bi ñu nekk, mu ngi mel ni ci biir diine l'islam bi ñu nekk, am na ñuy woote wu seen yëfi bopp. C'est comme ça, c'est comme ça.
Ok, ñu lay jaajëfal kii, ñu lay jaajëfal.
Maa ngi jégalu, maa ngi leen ziar bu baax. En tout cas, nous sommes des Africains et fiers.
Jaajëf.
Waaw, King, ñun moom xanaa nekkuñu ay Africains? Nous sommes des Africains et fiers d'être Africains. Ñun nekk
Ci moom, waaye loolee taxul ma déglu ko xakk saa. Waaye daal li ma gis ci moom laa mën a seede mooy daal lii ma see fekk mooy nit ku baax laa gis daal, ak it ku bëgg leeral ci diine te teg ko it ci xam-xam ak yaatu dënn. Di nuyu tamit Yunus Njaay, di rafetlu mboolem ñi fi tàbbi ñëpp, ñi di débat boo xam ni yàlla na tamit ñu waxtaane ko, muy chimique ak sa nga gën maa préciser moo bi sax chimique, waaw.
Waaw.
Chimique, su ma juumul, waaw, ah. Mu yell
Ah, noo ko waxee, noo ko waxee, ñooy ñi nga xam ne si daal dañuy saaga Yàlla, di saaga suñu yonent.
Waaw, léegi Gis naa fi ma duggee Alpha Ba di ko nuyu sama sëriñ, mu indi ay preuve palpable yoo xam ni comme nii mu def affiche bi mu tàbbi ci live bi, wax ni def nañ lii, def nañ lii, lu mën a xew, moo xam ñoom ñëpp ñu def ci, ñu ànd def ko, moo xam ñenn ci biir kuréelu Kimik def ko, waaye lu mën a xew moom kenn du ci génne Kimik ci lii moo tax, ndax lii tasawuf defu ko, waxaabis defu ko, ibaadu def ko, kenn def ko, Kimik moo ko def, muy preuve palpable boo xam ni kenn du tuumaal Alpha Ba, lu ko wax tooñ ko. Mu am droit nag gis ci, indi ci gis-gisam ci mun laalee pas-pasam. Waaye li nga wax ni dañ saaga yonante bi, may laaj it ndax am na preuve, parce que damay bëgg it, damay bëgg daal loolu ñaan yonent bi alayhi salaam di wax ni bataaxal saa bu la dikkalee nañ ko càmbar ba mu leer na nañ nga ko càmbar doo ko wéral.
Am na preuve yu leer nañ ñi taw ceddo boobu noonu tey dafa saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaga Yàlla. Donte tey saaga nañ si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waa xam nga man waa Ak saa jërëjëf.
Non, Dum bi Fakoli moo ñu ko saaga.
Ndax li
Taw ceddo sax pour benn falaa falaa la rek. Mais seen
Taw ceddo sénégalais la bu nga xam ne si day def live nii, saaga Yàlla, saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wallahi alazim. Moo kii.
Moo ngi nii, moo ngi nii, moo ngi nii, waa ji nii la, waa ji nii la, mu ngi noonu.
Mu ngoo kii la.
Maanaam combat bii nii tey, combat bi amul murit di tijaan di ñëpp ñi nga xam ne si dañuy woote woon ay jullit lañ, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp ñoo war a taxaw combat bii nii tey ñu attaqué ñii nga xam ne si ni tey ñun ak sofiyanke yi fan la ñu wuutee, ixtilaaf bi fan la nekk? Moom mooy ne tey ci ay mbiru bidaa ak yenn mbir yu nga xam dañ koy def yu nga xam ne si saxul ci
Taw ceddo, taw ceddo
Man nitu tasawuf laa, duma la nëbb, man nangul Alpha Ba li mu doon nangul Yusuf fi mu doon, mais nitu tasawuf laa.
Non, xam naa xam naa xam naa loolu. Ñun foofu lañ différent ak ñoom, mais ñi nga xam ne si dañoo taxaw weddi li nga xam ne si mooy suñu yenantu, di ko tuumaal ay mbir, di ko waxal ay mbir yu nga xam ne si ni tey ba dañuy saaga ñooñu. Tey ñun ñëpp dañoo war a booloo day xeex ak ñii nga xam ne si ni tey ñoom dañuy saaga suñu diine.
Umar la tudd, Umar Sagna, Umar Sagna la tudd.
Omar.
Umar Sagna.
Omar Sagna. Ah, loolu de bu fekkee ni nii nga ko waxee noonee la amee, te it xam naa ni magum jëm mu jël temps toog ci live bi woon am yeneen soxla ñëw ngir leeral, amul jotu jël di taf nit di ko teg te loo xam ci ak lu doy ni internet àdduna yëpp di ko seet rek mu koy tuumaal. Loolu moom ragal naa ni moom ak sa dépassé nga loolu. Kon lii nga wax ceew laa ko déggee mus, ndax maa ngi doog gis xar kanamam, wala bu ma ko gisee fàttali ma ko, wax dëgg Yàlla, waaye musuma koy déglu bàyyi ko xel.
Moo nekk nii, waa ji nii la. Gisoo ko siñu kimit bi? Xoolal, xoolal croix bi mu takk bu baax. Gis nga croix bi mu takk? Xaaral ma woon la croix bi, xaaral ma woon la croix bi. Seeni pas-pas la. May ma rek ma andil la ko, dama la koy bëgg a andil.
Maanaam du kii du kii kese.
Croix baa nekk nii.
Xam nga imam yàgg naa yéeg si benn live bu ñuy wax Live Abdou.
Gis nga.
Am na ko tudd prophète, kooku danaan saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kan, Abdou?
Live Abdou boobu noonu tamit sol benn genre.
Waaw, xam naa ko, tamit wax ci politique quoi.
Waaw, kooku noonu live am na ku tudd prophète dafa daan yéeg, wala live kii nga xam ne si ni tey mooy paradise. Wallahi alazim, waaj dafa daan saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba imam foofu lañ ko capturé sax muy saaganteeg ñoom.
Dañoo am fit quoi, temps yi moom dañoo am fit trop sax, dañoo am fit trop, xaw ma nu fa demee noonu.
Ni ngeen ko waxee, bu dee nii la demee, tooñ am na, tooñ am na ñeel jëm ci jullit yi.
Non, fii non, fi lañ dëkk.
Li ngeen waxee dégguma, waaye gëm naa li ngeen wax, waaye ni ngeen waxee bu fekkee nii la demee, tooñ am na ñeel jullit yi te nag nit
Naam. Maa ngi
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.